Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jiital ci nuyoo bi ak ziare bi sëriñ bi ñu fekk si fii, suñu baay, Baay Habib Gaye, di suñu sëriñ, di suñu magum taalibe, mën naa ne di suñu lépp daal, di koo xamante ni dafa nekk ci suñ kanam, di ñu teete, di ñu gindi, di ñu leeral lu baree bari. Ñu ñëwoon fii nag ci këram gi tey ziar si ko, muy loo xamante ni nag yàgg nañ ko bëgg, waaye xëy na tey la ko Yàlla dogal, muy ñi ñuy wax soppe Cheikh Ahmadou Rafahi, di soppe, di kuréel goo xamante ni ñoo lëkkaloo tuddee seen bopp soppe Cheikh Ahmadou Rafahi, ak yeneen i mbokk yoo xamante ni sax xëy na bokkuñu ci, waaye tamit di ay wëllëre, di ay soppe Baay Habib Gaye. Kon ñooñu mën nañ ne ñoo dajee fii tey ci kër gi di kër Baay Habib Gaye. Ñu ñëw fi nag ngir ziar ko, comme ni ma ko waxee, ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci kuréel gi, ndax kuréel gi di Ahibahil Rafahi, muy soppe Cheikh Ahmadou Rafahi, moom Baye Habib mooy ki nga xamante ni moom lañ def président d'honneur, mooy ki nga xamante ni daal moom mooy kilifa gi. Luñ ciy def ak luñ ciy kii lu ne, moom danañ ko ci tàggu, danañ ko ci laaj xalaatam. Kon nag moom kuréel gi mën nañ ne moom mooy bàyyu kuréel gi. Loolu taxoon nag tey ñu ñëwoon fii ziar si ko, ñu nag mbokk taalibe yi fi daje, Serigne Modou Kara Lo mi nekk ci suñu wet, di koo xamante ni moom bokk na ci porte parole yi, ak Serigne Khadim Lo Rafahi, moom it ci la bokk, Serigne Touba Sylla moom it ci la bokk, Serigne Ba Thiam moom it ci la bokk, Serigne Dame Ndiaye moom it ci la bokk, soxna si tamit ñuy wax soxna Bintu Diop moom it bokk ci soppay Baye Habib, moom it teew na fi, ak yeneen mbokk yoo xamante ni xëy na ñi ngi ci yoon wi di ñëw, ak yeneen mbokk yoo xamante ni xëy na bëggoon nañoo ñëw, waaye ñoom mënuñoo ñëw ñoom, waaye teewul làmb nañ seen poos, yónnee seeni addiya ngir ñu ziyaare waale ñu. Kon daal ci tënk, ngir bañ a guddal, xam naa dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Kara Lo mi nga xamante ni moom bokk na ci ñi yor wàllu maanaam kàddu mbooloo mi. Bu ko defee moom it mu yëkkati ci ay kàddu. Suñ paree jox mbokk yi fi teew, ku mel ne Sëriñ Mouhamad Jaxate mi moom incha Allah dana ci sànni ay kàddu. Xam naa dañ doon ubbil mbokk yi rek, kon dañuy yam foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Lamp bi xaw na.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq.
Leer na.
Di leen baal, ñaan su Boroom Subhaanahu wa taala mboole nu jéggal.
lamp bi leer na.
Xam naa kon kàddu yi ñuy yëkkati, dañ koy yëkkati rek mu doon kàddu yi ndigal ci sunu waajur Sëriñ Habib Gaye, tax ñu daje fii. Xam naa du doon kàddu yi soññee, ndax soññee moom boo koy def daa war a fekk nga doon ko soññee ko ba noppi, jiitu ca kanam door a soññee nga féete ginnaaw. Waaye fekkee ñi ngay soññ moom day mel ni ñoo la ëpp xam-xam, ëpp la pëseef, soññee gi du neex a def. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp rek, comme ni ko mbokk yi jiitu waxee, sëñ Modou Kara Lo ak sëñ bi ko jëkk a jël kàddu gi, ci taxawaay sëñ Habib Gaye ci lislaam ji, ci sunu yoon wi du yoonu murit, ci leeral ak jàngale tam doon lu yàgg lool, ba noppi mu boole ci def ko ci ak woy, ak naka noonu jaxasoo gi nga xam ne da koy jaxasoo ñoo xam ne ñëpp rek daanaka mat na leen waajur, te ci biir jaxasoo gi doo ci gis benn yoon li nuroog di la won wàllu googu. Loolu day taxawaay bu am solo. Bu defee kon xanaa dañuy sant daal, daanaka su ma yëkkati kàddu, daanaka kàddu yu sant xëy na la war a doon, jëm ci soppe yi sëñ Ahmadou Rafahi yi, jëm ci tamit soppe yi sëñ Habib Gaye, ndax soppe yi moom yenn lañ, ndax kenn ku nekk la nga yëg ca sa xol ba tax nga def ko ab soppe, ndax soppe moom day lu kawe. Loolu du la kenn wax, du la kenn propagande. Kon soppe googu am ci sëñ Ahmadou Rafahi yi ba Ñu jëmmal ko mu doon mbooloo. Loolu yëfi suñ boroom la yoo xam ne dañ koy nemmeeku ci ñaari jëmm yooyu, muy xam-xam bu sell bu set wicc, bu tege ci dëgg, bu tege ci tamit jikko ju rafet, bu tege ci daal luñ mën a soppe nit daal. Loolu day mel ni mbokk yi yëpp noonu lañu yëg ba tax ñu daje ci sopp jëmm yu màgg yu tedd yooyu. La ca dolli ko waa nag muy pësteef, ndax sopp googu xëy na moom ñoom noonu mu leen dalee, man tamit dal na ma noonu. Xëy na ñoom dañu ma ëpp pësteef ba tax mu jaral leen jóg. Nit ki nag lu ko jaral jóg ay at di def ay ndaje ak di jóg dem ak dikk ak jamono ji ni mu xate, yaakaar naa ku mel noonu moom, yaakaar naa kàddu yu sant lañ koy mën a wax, waaye kàddu yu soññee du neex a def. Kon dañ leen ci sant daal. Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, di teewal fi mbooleem soppee Sëñ Ahmadou Rafahi. Te daanaka nag weesul rek mu doon ay jullit, ñu doon ay jullit xàqan yoo xam ne fépp fu ñuy dolli ko rek dañ fay sawar a dem. Kon loolu moom dañ leen ci sant rek, dañ leen ci sant. Li xaw a nuroo ak soññee daal, xëy na xaw na ko nuru te xëy na du ko doon, te daanaka fekkoon nañ leen ca. Mooy rek ñu xam ne lii muy yëg-yëg bi mbokk yi am ba dajaloo, loolu moom mooy yëg-yëgu jullit, mooy yëg-yëgu jullit. Te it àgg nañ ci jamono yoo xam ne ñi nga xam ne bokk nañ pas-pas, bokk ab jubluwaay ci lislaam, war nañoo gën a boole seen bopp. Ndax ñi nga xam ne ay jullit lañ ci tur, day mel ni moo gën a bari ñu doon jullit ci pas-pas ak jëfe. Te loolu wàll googu day mel ni alquran lam ñu waxoon te waxoon ko jullit yëpp, muy baatu aaya ba'd a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, wa taawanu alal birri wa taqwa wa laa taawanu alal ismi wal udwaani. Loolu yaakaar naa ñëpp la ko suñu borom wax, waaye rawatina nag ñi bokk pas-pas, ñi bokk tamit doon ay jullit ci pas-pas ak ci jëfe. Nga xam ne moom war nañoo jàppalante ci wàll googu, ndax ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk ci geneen wàll, xëy na mën nga leen tudd ñoo xam ne doon ay jullit, wala nga tudd leen ñoo xam ne sax ay jullit lañ, waaye ay jullit lañ ci tur. Ñoom dañoo mën a jàppale bu baax a baax te loolee ñu nekk. Te yow mi wuuteeg ñoom wàllu pas-pas, da yomb loolu ñu lay solal ay mbubb, da yomb loolu ñu lay teg ay tuuma. Te tuuma nag nit ki buñ ko ko tegee, dana jafe moom mu dindil ko boppam. Li gën mbokkum jullitam ni moom dindil ko ko. Kon loolu lu am solo la, maanaam jàppale googu alxuraan wax daal ci wàllu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla. Loolu jullit yëpp lañ ko wax, waaye rawatina nag ñi yëngu ci diina ji ci wàllu pas-pas ak ci wàllu jëfe. Ndax jamono ji dafa am fu mu toll foo xam ne dafa yéeme lool sax, dafa yéeme. Moo tax ñi nga xam ne daal bokk nañ pas-pas war nañoo dimbalante bu baax a baax. Ba tax na man mbooloo mi maa ngi koy rafetlu lool, ndax sëñ Ahmadou Rafahi day jàmbaar, day jàmbaar lool, doon ku jara jige, doon ku jara jàppale. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, jamono moo toll foo xam ni jullit yu bari soo wuutee ñoom doxalin, soo wuutee ñoom wàllu pas-pas rawatina, faaw ñu am ay kàddu ñu lay teg. Te ñoom kàddu yooyu ñu lay teg, ñoom dañ caa ànd, maanaam dañ cey àndandoo. Waaw, day mel duñ ko yëg sax, waaye ñoom ñoo cay àndandoo. Kon ñi nga xam ne dañoo bokk pas-pas te seen pas-pas weesuwul mooy pas-pasu lislaam bu sell boo xam ne dañ koy wax tamit di ko jëfee, yey na lool ñu xamante, yey na lool ñu jigéente. Moo tax na kon maa ngi rafetlu mbooloo mi ni mu sosoo, di rafetlu mbooloo mi ni mu sosoo, waaye di ko rafetlu tamit ñëw gi ñëw nii ci sëñ Habib, ndax sëñ Habib lii leen boole ak moom ba tax ngeen fi ñëw rek, loolu moo ñu boole. Maanaam xamante goo xam ne dëgg la sax, ay dëkkandoo lañ, soriante wuñ, waaye xamante gi dëgg-dëgg daanaka yu mel nii moo ko waral, internet moo ko waral. Yaakaar naa su ma juumut, jëm jamono yi ma fi ñëwee woon, ay wax la yu ma déggoon wala taxaw seetlu mu defoon ci màggalu Tuubaa la woon, boo xam ne dañ caa daje lool sax, dañ caa daje lool, mu daal di may jaral rek mu daal di fiy jóg, daal di fiy ñëw. Moom tamit mu doon ku neex a jaxasoo lool ci ni ngeen ko xamee yéen ñëpp. Waaw, jàpp ñu lool sax, jàpp goo xam ne ñun kawe na sax suñ njort. Nga xam ni yéeme na ci taxawaayam ci lépp daal. Ba tax na kon moom dañ ci sant rek, dañ ci sant. Xanaa mel ni daal gën ngeen ñoo soññi, ndax ni mbooloo mi sosoo nii ba di wëlbatiku di dem ci sëñ Rafaax yi ak yeneen taxawaay yu baree bari. Wax dëgg yàlla ñun tamit waroon nañ caa bokk, waroon nañ caa bokk tey, ndax bokk nañ ci daal, waaye war nañoo gën a soññeeku daal ci di bokk ci teewaay yeeg yu mel ni ki noonu. Kon daanaka sant la daal, xam naa ñu gën a bàyyi xel comme noonu ma ko waxee daal, ndax jamono ji daal daa am fu mu toll foo xam ne lu mel ni am na ci solo. Te sëñ Habib Da ciy am solo ndax fii jamono toll nii xam-xam maanaam da caa baax lool, waaye xam waaqan bi tamit muy xam jamono ji da caa baax, maanaam am xikma daal. Maanaam bu ñu waxee xam waaqan bi daanaka mooy am xikma rek, ndax ñi ngay jaxasool dañuy bari, say mbokk ak ñi ngay toogal ñu bare bare, te xëy na doo bokk ak ñoom jubluwaay, doo bokk ak ñoom pas-pas, te doo leen mën a dagg wucc leen, ndax lislaam ci boppam rek sax santu la nga dagg leen wucc leen. Waaye ci biir jaxasoo gi tamit daa war a am noo jaxasoo ak ñoom ak moom ak ñoom. Loolu dañ cee gis taxawaayam muy sëñ Habib. Saa su ne lu ñëw rek ci waaqe bi dina ci waxe noo xam ne soo ci dégloo, soo ci déggee, dana am fooy fa xam fooy teg sa tànk. Muy taxawaay bu am solo daal boo xam ne moom maa ngi ci ko ci sant, di ci woo tamit ñi ñuy tudd ay borom xam-xam ñëpp. Maanaam su fekkee jàng ba dajale na ci téere yi, day baax na nga xam sa waaqe, maanaam xam nit ñi, ndax mooy tax nga gën leen mën a jëriñ, mooy tax nga gën a li ngay liggéey nga gën koo mën a def daal. Kon ñu gën koo bàyyi xel. Ci biir jàppalante googu ma doon wax tamit, ci biir jàppalante googu ma doon wax tamit, loolu da ciy baax daal, ci teewaay yi ci kër yeeg xew yeeg yooyu yëpp da ciy baax, ndax jamono dafa xaw a lëndëm, nit ñi jaxasoo bi bari, ñi xamut bari, dégg nga, ñi jubati bari, yu baree bari daal dafa bari. Te comme noonu ma ko waxee, ñoom daanaka yu baree bari ci nit ñi moom am na yoo xam moom dañ caa ànd, surtout soo xawee wuute ak ñoom ci wàllu xam-xam wala ci wàllu pas-pas, moom day xaw a yéeme. Te it xam-xam ni ko suñu Habib defee rek, loolu mooy xam-xam. Te Sëriñ Tuubaa jox nañu ci aw yoon. Nit ki soo jàngee ba xam alxuraan nga jàng, moo xam xadis nga jàng, moo xam loo jàng, yow da nga ko war a nekk indi sa waaqe, maanaam dootu cee mën a njëriñ. Bu loolu rek, maanaam sag jëriñu dina des, sag jëriñu tamit dina des. Maanaam loolu lu ci am solo la. Bu ko defee mbir yëpp rek bay ba ñu koy tegaat ci taabal ji. Maanaam jamono toll na foo xam ne lépp lu mën a doon ñu tegaat ko ci taabal ji dina ci baax, maanaam natt ko ci lislaam. Ndax lu dul loolu rek doo mën a dem. Lislaam rek muy alquran ak sunna si sallam mooy leer gi nga xam ne lépp moom moo ko mën a leeral. Kon faaw mbir yooyu ñu koy tegaat di ko xoolaat comme ni mu koy defee daal, ak mbokk yu baree bari comme ni ñu koy defee. Nu am solo la daal. Kon daanaka loolu xanaa mooy xaw a doon kàddu yi. Lu ci xaw a nuru soññee moom noo ngi koy jéggulu daal, ndax ñu wax dëgg Yàlla suñ ñoo soññi kenn kenn, ndax li ko waral mooy ñun suñ xam-xam dafa néew lool, dañoo jëngul lu bari. Te it positif bi lu baree bari daal da cee des. Moom daal ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant mbokk yi, dina xam ne daal ñun tamit kenn lañ ci yéen, ci sopp lool suñu Ahmadou Rafahi yi nga xam ne daanaka xëy na Ndindi moom demaguma fa, waaye këram gi ci bu jege gi dem naa fa, te it dinañ faral di jokkoo. Daanaka yu bare bare ci taxaw seetlu yi may def ci xew-xew yi léeg-léeg dinaa ko koy yónnee. Nga xam ne moom daal jàmbaar la daal. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la joo xam ne jar naa jige, jar naa jige lool. Kon daanaka noo ngi sant rek, lu jub ci kàddu yi bay woonu sant ci Yàlla, lu ci dëng wala matadi xanaa ngeen jéggal ñu ko rek. Bu defee mbokk mi doon yëkkati kàddu yooyu mooy Mouhamadou Diakhaté Touba. Ñoo ngi sant mbokk yëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa li mu mujjee rek mooy ñu gën a bàyyi xel internet, surtout WhatsApp, nga xam daa doon ab application boo xam ne moom sécurité bi demewul noonu. Bu ko defee toujours nit ki sooy waxee xam ne waa adduna ngay waxal. Waaw, xam ne waa adduna ngay waxal, te ñi ngay wax ñëpp xamewuñu ni ngay waxee. Maanaam fi nga nekk ak fa ngay waxee ñëpp xewuñ ko noonu. Maanaam kon bàyyi xel ñi ngay waxal comme ni ko suñ Habib di defee. Lu ci am solo la daal, ndax lu dul loolu rek mën nañ daal def gàllankoor. Bu jógee na sax da ngay ragal kenn fu ñu la féetale yu demee, ndax nit ki moom mënut a ñàkk tuuma. Waaye am na tuuma yoo xam bu ñu la ko tegee yow sa message sax dootu jàllati. Maanaam nga waroon a jëriñee doo ko defee. Kon loolu tam ñu koy bàyyi xel daal, ñu koy bàyyi xel ci waxee nii. Bu jógee li ngay wax dañ cee ragal wala du naa nga, waaye da ngay bàyyi xel li ngay wax te da ngaa bëgg wax ji am njëriñ. Toujours damay faral di wax ni kiy wax moom war naa wax dëgg, waaye nag dëgg boobu nga xam noonu koy waxee te jubluwaayam tam nay defar. Am na ñoo xam dañuy wax dëgg niñ ko waxee du noonu, am na ñoo xam dañuy wax dëgg niñ ko waxee noonu la, waaye seen jubluwaay du defar. Man li am solo mooy nit ki sooy wax dëgg na doon dëgg, nga teg ko ci xam-xam, teg ko ci xikma, ba noppi sa jubluwaay nooy defar, na doon defar daal comme ni mu koy defee daal. Moom daal exemple la ci yu bari. Dañ koy sant rek, maa ngi jégalu ci guddal gi, lu jub ci kaay yi ñu sant Yàlla, ci dëng rek ñoo ngi koy jéglu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi, waaye mboolem soppe yi nga xam ne ñoom itam amoon nañ yéene teew fi, waaye ngant tax teewuñu fi. Mel ne jëmm yi teewul waaye xol yi teew na, ndax xëy na ñi woote boobu ba tey bëggoon a ñëw bari na lool, ba ci mbokk mi nga xam ne moom laa doon wuyu nii, xëy na sax nee na moom mi ngi ci yoon di ñëw, di Serigne Mor bi. Di siyaare Baye bi bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd lool Bu ànd ak wér ba li mu naal ci liggéeyal ko lislaam, Yàlla mottalil ko ko te ñu ànd ko ak moom. Ndax wax dëgg Yàlla, sagub lislaam la, sagub yoonu murid la. Nit nag dana dem ba foo xam ne ci dundug àddinaam, loolu mooy dund gu barkeel, bay jàngale foo xam ne mosoo faa dem, wala jàngal nit ñoo xam ne mosoo leen a gis. Te loolu Yàlla sédde na ko ko. Loolu nag ñi ko bëgg bari na, waaye tawfeex la joo xam ne suñu boroom a koy jagleel ku ko soob. Ndax bis bu Yàlla sàkk, taskiiru sabaax bi fu ne lay dem ñu di ko teewlu. Man daanaka suñu groupe famille yëpp dama ko fay gis ñu di ko fa dugal. Te ñu ko fay dugal am ci pësteef lool. Waxtu bu ko defee danañ ko fa dugal. Xam ñoom dañ ko féetewoo bañ xam leen ci lool. Ak yeneen ak yeneen, ba ci Masaalikul Jinaan, feneen ak feneen. Ñëpp di ko safoo. Waa daara Masaalik biñ ko yëgee ci siyaare bi, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ci lool. Ba tey jii rek mën nañ ko fàttaliwaat, def ci ay ñaan bu baax a baax a baax ngir sopp ko. Loolu nag dañ koy ñaanal suñu boroom gën koo kattanal ba mu gën koo man. Ndax wax dëgg fa Yàlla, suñu sag la. Ndax waxtu wu duggee, danañu fàttaliwaat, danañu tegaat ci yoon. Waaye dana tax lu ñu bëggoon a wax te waruñu koo wax, ay kàddoom gindi ñu. Bu ñu juumee tamit dana ne lii kat nii lañ ko war a waxee, jàpp naa ne nii ak nii la. Nga xam ne dana la jàngal te doo ci mer. Dana la laaye biir te doo am dara loo naqari. Loolu nag suñu boroom moo koy jagleel ku ko sopp. Ndax léeg-léeg nit mën a wax te du xam la muy wax. Léeg-léeg nit xam la muy wax waaye du mën a wax ak nit ña. Kon ñu ngi koy ñaanal baax a baax. Mbooloo mi nga xam ne nag mooy mbooloom soppe si Ahmadou Rafahi, nga xam ne xam-xam rek ca la ñuy dox. Maanaam si Ahmadou Rafahi, sopp gi ñu ko sopp, xam-xam la ñu ko soppee. Moo tax baay bi nga xam ne dafa ñëw ànd ak ñun ci biir liggéey bi, di koo xam ne suñu magum taalibi la, suñu wayjur la, waaye suñu sëriñ la ci lépp. Ñu jiital ko ca loola. Te ku ne xam na ne bi ñu demee Cheikh Ahmadou Rafahi doon ko siyaare, àgge woon nañ ko loola. Te loola lu mbooloo mi jàpp la. Ndax siyaar bi ñu defal Cheikh Ahmadou Rafahi, bi ñu ko njëkk a defal Ndindi, jàpp naa ne la fa teew daanaka comme nii rek la. Waaye ab tàmbali moom, nu ko Sëñ Abdou Lahad doon waxee, moom bu néewee tamit na pësteef ba rek, na ko pësteef ba lal. Te pësteef boobu mi ngi fi. Kon la Serigne Touba doon wax, te baykat ba waxoon ko ci képp koo xam ne jóg nga siyaare ji borom xam-xam. Yonent bi salaa salaam wax na ci ay xadiis yu baree bari. Yi woowa daal, Yàlla nañu ko suñu borom defal. Defal ko ko. Ñu yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, waaye tamit mu yàgg ñoo jëriñ, ñu yàgg jëriñ ci moom. Mbooloo mi yëpp bég nañ ci moom lool. Muy ñi nga xam ne teew nañ ak ñi nga xam ne teewuñu. Mboolem waa comité directeur bi ak mboolem Ahibahil Rafahi ak mboolem daara yi ak xutba yi. Ku ne xam na ne jot ni mu ko ñàkkee. Waaye teewul léeg-léeg bu amee jot rek dina def ci samedi bi léeg-léeg mu jàngat ci xutba bi loo xam ne bu ko jàngatee, donte sax 10 minute la, ñu digluwaat ko. Serigne Moudou Mbacké Touré def ko ab vidéo, ñu yóbbu ko YouTube, buñ ko soxlaa fekk ko fa. Loolu lu am solo la. Te it noonu la daan defee tamit émission boobu mu daan taxawee, muy lu am solo. Ak taskir bi nga xam ne tamit jot ni mu manqué, waaye daanaka rek li muy manqué moom ci at mi, mën nañoo xam ne lu ñu mën a wàññi lay doon. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom kàttanal ko. Keroog rek maa ngi koy wax ci bureau bi, ma ne tàmbali moom day mel ne nit a koy def, waaye àggale suñu borom moo koy def. Kon suñu borom mi nga xam ne mooy àggale, Yàlla na ko may kàttan ba mu àggale ko nu kawe ni mu ko bëggee, te ñu ànd koog moom. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Xataay waxtu bi tax na ñu koy tënk rek, waaye ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi sàkku ci moom ñaan, suñu borom boole ñu jéggal, waaye sàmm ñu te aar ñu, musal ñu seytaane ak ndog. Yaa Cheikhul Khadim, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kii jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bu lislaam, di leen siyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñu rëcc-rëcc ak yi nga xam ne ñoo ko jëf te tey ko ngir matadik doomu aadama. Yàlla ko Yàlla boole jéggal ñun ñëpp. Di sant bu baax tey siyaare ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu ci seeni kàddu yu rafet yu matale. Ñun moom yaakaar naa amatuñ lees ci mën a wax.
Xanaa daa doon ndigal loo xam ne rek moom bu jógee xanaa jëfee rek moo cay topp, comme ni ko Baye Habibou waxee. Waaye Baye Habibou mi, mboolem mbokk yi li ñu wax, lu ñu wax rek bàyyi nañ leen, ndax géej la goo xam ne kenn koy da ngay tànq rek ba bàyyi sa morom tànq. Mbokk yi itam li ñu wax ci mbooloo mi ak li ñu wax ci sëñ bi lépp lu wér la, mënees si caa teg leneen. Waaye kon man li may jooyal rek lu gàtt lay doon, loo xam des na ko mën a jàpp xel, muy yoon wi nga xam ne moom la Baye Habibou nekk, muy doon yoon woo xam ne jub xocc la, te mën a jàngal mag, mën a jàngal gone, mën a jàngal ku nekk ci digg ba. Ndax kuy door a tàmbali boo xoolee ci moom da nga jëriñu, ku toll ci diggante ba nga xam ne àdduna nar na laa fëkk, boo xoolee ci moom da nga jëriñu, boo demee ba jàpp ne jeexal nga tam boo xoolee ci moom da nga jëriñu. Kon njëriñ yi kese la. Loolu nag la ci njëkk muy ak taalibe. Wax dëgg Yàlla dañ ko cay roy bu baax a baax ci anam gu ne, ndax boo toogee moom su fekkee ne toogaay la, moo la koy gën a jekkale, moo la koy gën a baaxle. Su dee waxin la tam moo la koy gën a jekkale te moo lay gën a sàmmonte ak teggin yi ak yu bëree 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 bëri bëri. Ba jotop tam liggéey bii nga xam ne ci la nekk, muy liggéey bu am solo, muy di tasaare xam-xam ci tasaare anawin wu rafet, te du ci tay mukk, du ci yokkat. Ndax damay faral di wax ne buñ xoolee jamono, nit ñi dañuy sonn ci lenn te lañ sonn amul njëriñ. Ndax buñ xoolee jamono ji dangay gis waxtu ni mu seeree, li ci Sëñ Tuubaa wax lépp ak li ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nga xam ne Sëñ Tuubaa wax ne sax ñi nga xam ne dañoo dëdd àdduna, lañ gënoon a bëgg muy dellu si àdduna, donte benn saala ñu jaamuwaat Yàlla dellu, te loolu mënatuñ ko am. Ñu gis ci suñ jamono ñoo xam ne waxtu ni mu seeree, ñu dagg waxtu woowa dem ci barab yu fasanti ko, barab bañ dem yëkkati xaalis bu seer joxe, waaye barab ba lañ fay déglu mooy ay nar, wax lu du dëgg. Te gis nañ ko ci suñ jamono, barab yi ñu dajaloo, kee di wax, kee di wax, waaye bu ñu xoolee kiy wax da nga xam ne li muy wax ay nar la, ki koy déglu tam dina xam ne li muy déglu ay nar la, te dañ cee fay xaalis. Nga gis koo xam ne day jóge ci barab dugg ci école di jàng ba génn, duggaat ci beneen école jàng ba génn, waaye bu diplôme ba génnee diplôme mu nar lay doon. Kon nag noonu yi nga xam ne ñoom noonu la ñuy sonnee ci loo xam ne amul njëriñ, bu leen ko suñu borom jéggalul ay duma lay doon ëllëg. Ñu sonn ca nar caa yàq seenu temps, te bu ñu amee diplôme mu nar boobu ba noppi tam dañuy ñëwaat di naral nit ñi. Te nar googu ñuy nar ci la ñuy amee seen fii, ci la ñuy dund, ci la ñuy def nangam ak nangam. Te aw yoon la woo xam ne gërëmul wuñ ko, te ña ngi cay def seen kéemtalaay kattan. Asamaan kon ki nekk ci yoon wi nga xam ne yoonu jub xocc la. Kon ndaw ñi tàmbale ko ci man ab royukaay la ci loolu, muy waxtu wi, waxtu yi ñu koy passé ci loo xam ne lu am njëriñ la. Ndax nii suñu réew mi tàmbale yi nga xam ne daanaka, ndax koo xam ne ñëpp xam nañ ko, koo xam ne ñëpp xam nañ ko, mënta wax, maanaam bu génnee la ñu njëkk a wax muy ah narkat baa nga nee, narkat baa nga nee, ba ñëpp xàmmee ni kii ab narkat la. Noonu nii nga xamee ne ñoom noonu lañ amee positif ci seen nar yooyu yi nga xam ne te yonent bi am na lu mu wax ci nar, wax lu du dëgg, mu dem ba suñ jamono ci fees ci dell, ñu nit noonu la ñu war a amee positif ci lii ñu nekk, dara bañ ñu ko yàqal. Am na nag ñuy yàq ci suuf ñoo xam ne ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu jub xocc danañ fexe ba gàkkal loole ñu yor. Ñu mënta gàkkal yére yëpp, ñu gàkkal loxo ya, ñu mënta gàkkal loxo yi, ñu gàkkal fa tànkee jaar. Yooyu yëpp nag wax dëgg Yàlla Baye Habib mi ngi ñu ci dimbali, ndax boo dégloo te dégg laax bëri na ñuy dégg, ñuy déglu nag te duñ dégg. Waaye boo dégloo te dégg ndiggat loolu da nga ci may jàpp xel bu baax a baax a baax. Te li may faral di wax lu bëree bëri, bu sa baay liggéeyee sa maam liggéey, léeg-léeg buñ la waxee ne ñaanal ci sa barke baay wala sa barke maam, war ngaa wër buti ko waat nga xoolaat sa bopp, yow loo defagun kon. Ndax waxuñ la yow, jël nañ la fa wax sa baay ak sa maam. Kon yow war ngaa xool yow lan nga defagun, lan ak lan moo tax ñu jël la fi. Kon loolu tam ab liggéey la bëri boo xam ne ñun jullit ñi war nañ cee gën a taxaw, war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax. Tiitaroo tam ne sama baay am na xam-xam wala nangam taxut a am xam-xam.
Wallaay.
Ndax dama ne barke ñaar la, barkeb saaxir ak barkeb baatin. Barkeb saaxir moom su fekkee ne sa baay da ko amoon, loo bon bon mën na laa gane si, ndax sa baay soxla wu ko woon, ndax àdduna la. Waaye barkeb baatin moom da nga koy liggéey ñu door la koo jox, ndax moom la sa baay doon wër ba sonn ca, boo ñu sonnul doo ko am. Ndax ñoo ngi jégalu ci kàddu yu guddi yi.
Masha Allah.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Barakallah.